Gannaaw bi leen 3FPT maye formation, ñi nga xamante ni ñooy mouvement Marème Rema tàggat nañu lu toll ci 25 ci ay jigéen ñoo xam ne ñu ngi bokk ci seen kuréel, ci loo xamante ni dañuy soppar ñi lépp loo xam ne day jóge ci géej. Mu doon tàggatu boo xamante ni amal nañu ko ci 5 fan ci diwaanu Thiès, ci fi nga xam ne mooy Casino.
Formation bi 5 fan la durée. 5 fan yooyu liñ ci jàng bëri na, kontaan nañ si, ndax li ñu jàng mësuñu koon a xam, mësuñu koon a xam. Ñuy remercier aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jàppale ba ñu yegg foofu. Di ñaan Yàlla formation 5 fan yi ñu am nii, di ñaan Yàlla ñu gën ñoo dooleel, gën ñoo yokkal suñuy mën-mën daal, ndax 5 fan pour nga former aussi munoo def lépp. Di nga def gaa, mais doo def lépp. Xaw naa des, ndax doo ne tey man tey buñ ma ne woon defaral liñ la jàngal fii yëpp dinaa def, mais dina am yuy des. Donc 5 fan man pour man xaw naa gàtt, mais xeebuñu ko.
Jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo tàggatu 5 fan jëmale ko ci wàllu defar keccax ak lépp loo xam ni dafay jóge ci wàllu géej, rafetlu nañu bu baax a baax tànk yi nga xam ni 3FPT defal na leen ko, waaye itam mouvement Marème Rema. Ñuy xamle nag ni bëgg nañu autorité yi gën leen a jàppale ci li nga xamante ni moom lañ jot a tàggatu ngir ñu mën a gën a jëm ca kanam.
Ñoo ngi nuyu tamit suñu formatrice yi, wax dëgg Yàlla, muy yaayu ak soxna Khadija. Ñoom tamit gàcce gaalaama, parce que lii ñu xam yëpp ñoom ñoo ñu ko jàngal te soxoruñ ci benn yoon, ndax buñ am na bu ñu ci nëbboon leen kon dina am suñu formation fu mu sooxe. Waaye wax dëgg Yàlla, boobu ba tey ñoom it ñu ngi fi nekk ak ñun, ñuy kontaan di leen kontaane ci ñoom it xel mi ñu am ba mu yàgg si ci ñun. Ñu kontaan nag ci suñu produit yi halieutique, parce que bi ñu ko waxee ñun xamuñu woon lan mooy produit halieutique, mais defe naan bi ñu ñëwee fii ba tey lii ñu fi def yëpp, ku ko xool xam ne liggéey bu sell la, bu set, ndax dañ daan jënd géej ci marché bi rek ak yéeg ci marché bi, mais daawul mel nii. Te tamit ku fa dem sa kër tamit jëlee nga fi xam-xam boo xamante ne boo àggee lu mu tuut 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 war nga koo mën a reproduire sa kër. Formation bi jaar na yoon, wax dëgg Yàlla jaar na yoon, waaye ñoo ngi ñaan buñ sañoon mu am suivi comme ni ko soxna Khadija wax, ñun ñi ñoo ko wax, di ko wax ni bëgg nañ suivi. Suñu autorités yi nekk Thiès bëgg nañu ñu recevoir ñu, jàppale ñu ñun jigéenu Thiès yi ba ñu gis suñu bopp ci formation bii ñu def, ba mën koo di ko def, di ko reproduire, ba nga xamante ni képp ku tuddati yaayu baay dinañu tuddaale ñun ñi ne ña mu formé woon Thiès. Ndax liggéey ba pare rek dugal ko ci tiroir yi moo xeewu ci jigéen. Bëgg nañu matériel, parce que liggéey bi boo ko xoolee matériel a koy def. Bëgg nañ matériel, bëgg nañ tamit ni ñu ko financement, ndax ñu mën a jënd loo xamante ne nii. Bëgg nañu site boo xamante ne da nga koy defal, ndax xam nga ni fii dëgg la abal nañ ñu ko ñu ñëw di fi defee formation, mais fii du defewkaay formation, dañ fay ñëw rek pour kii. Waaye bëgg nañ site boo xamante ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp, di fa def suñuy produit, ndax xam nañ ku ne xam na ne Thiès léeg-léeg jën tuuru fi ba mu bari, mais day mujj rek ñu di ko sànni ak di ko géej wala ñu koy bàyyi ba mu nëb.
Loolu rek la ñu yàkkamti. Buñ ko amoon tey, buñ ko amoon tey, dinañ jël ay nit. Bu boobaa dinañu yokk emploi di ñun ñii, dinañu noppalu ci coono gu ñu nekkee, ndax jigéen bu ne ci kër, amoo liggéey, amoo dara, toog sa kër, chaque jour yaa ngi jël sa connexion di yuuxu Marème Rema dugg na fi, fële na fi. Kon buñ lay doolelee rek da ngay gën a am doole. Te formation boo gis dafa war a am suivi. Ku koo formé ba pare bàyyi ko mu dem, dafa mel ni dangaa jël xaalis bi dajale ko, taal ko mu takk mu dem. Mais boo ma formé man, nga topp ma, jàppale ma, ma dem, loo la formation boobu dina am lu mu jur ci askan wi.
Mairie diwaanu Thiès bi nga xamante ni bokk na ci partenaire yi nga xam ni jàppale nañu kuréelu mouvement Marème Rema te abal leen fi nga xamante ni mooy fa ñu defee seen formation boobule di centre Casino, xamle nañu itam ne dinañu gën a wëy di jàppale jigéen ñi. Li ñuy njëkk a def mooy dalal leen ngir ñu gën a xam fan la ñu soxla ku leen jàppale. Mu doon kàddu yoo xamante ni kii di Assane Gadiaga di.